Moo tax kon tawxiid ke waru cee doyal. Dañ ko war di jàng saa su nekk, di ko jàngal nit ñi, di leen ko xamal, di leen ci yee, di leen ci teete. Ndax bokkaale bi dafa bari, bokkaale bi dafa bari trop, dafa tasaaroo. Daanaka doo génn ci mbedd mi dox ab diggante lu dul ne da nga dégg ci say nopp yi ay bokkaale. Maanaam da nga dégg ku ne Yàlla na diw faj sa aajo, Yàlla na la diw defal li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. Da nga dégg ku naan diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Da nga dégg ku naan diw laa jox sama bopp àdduna ak àllaaxira, moom laa jébbal sama bopp àdduna ak àllaaxira. Da nga dégg, da nga dégg, da nga dégg. Da nga gis ñuy dem ci bàmmeel taxaw di ñaan borom bàmmeel bi ne ko diw maa ngi lay ñaan nga defal ma nangam, maa ngi lay ñaan ma am doom, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan, koo xam ne faatu na. Loolu nag dafa ñu bari ci ñoom, ci nit ñi, loolu woyof na, lu woyof la, lu woyof la. Niñ ci war a taralee da koy tere, duñ ko tere. Da nga gis ay nit mën nañ nekk di taral ci yenn bàkkaar yu mag yi, nga xam ne ku ko def ñépp jug ne diw lu tax muy def nangam, di ko tere. Mën nañ sax créer am mbooloo moo xam ne dañuy topp ñenn ñi nga xam ne dañuy def yenn bàkkaar yi, fu ñu leen fekk jàpp leen. Waaye ndax danañ ci boole bokkaale? Déedéet. Nit ki mën naa taxaw bu daal di bokkaale, kenn ko wax dara, dañuy jàpp ne deful dara. Maanaam ñooñu noonu nga xam ne ku def bàkkaar yu mag yi ñu jàpp la wala bokk ñu xoqatal la, bu la rombee ngay wax Yàlla na diw faj sama aajo, diw laa yaakaar àdduna laaxira, dañuy jàpp ne yow lu baax nga wax, dañuy dem seen yoon. Kon mbir yi dafa mel dañ ko wëlbati, maanaam bàkkaar bi Yàlla gën a wax ne moo gën a tar, moo gën a rëy, moom la ñu bari jàppee lu suufee, lu ñàkk fayda. Nit da koy def du am benn problème. Ci Sénégal fii am na ci ay bërëb yoo xam ne nit ñaa ngi fay def xeeti bokkaale yoo xam ne kenn xamu nu mu toll. Nit ñaa ngi wër ay garab di ko tawaaf, nit ñaa ngi riisu ci ay garab di jàpp ne garab gi daf leen di indil, dafa am njariñ bu mu leen di indil wala dafa am lor bu mu leen di dàqal. Nit ñaa ngi taxaw ci bàmmeel di wax, di ñaan borom bàmmeel bi, waxuma di ñaan Yàlla da, waaye di ñaan borom bàmmeel bi. Ca loolu ku ne dégg na ko ci noppam. Maanaam li ñuy wax du yoo xam ne dañ koy théorie naan nee nañ ñu wala nettali nañ ñu, déedéet, lu ñuy dégg la ci suñuy nopp saa su nekk, ak yeneen ak yeneen. Loolu nag kenn ku nekk am na responsabilité wax ci, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa nee na képp ku gis lu ñaaw na ko jéem a soppi ci loxoom, mooy ci kàttanam. Bu dee yow amoo kàttanu mën a dem soppi ko, nee na na nga ko ñaawlu ci sa làmmiñ, te loolu mën nañ ko, mooy di ko wax, di ko dénoncer.